Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet, ñu ngi leen bégge bu baax a baax a baax nag, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye nag di ko sàkku tamit ci yéen. Ñu ngi tey nag mercredi, maanaam àllarba, mu tombe ak le 3 août 2022. Dañ leen di bàyyi ngeen seetaan te déglu yëglikaay li ñu indil, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 3 août 2022, dañuy ñëw ak yéen ci yëglikaay yi. Yëglikaay yi nag tey moo xam yépp yi yëngutu ci wàllum làmb ñoo bokk tey xëy won ñu Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye. Démb nag open press ba mu doon def ci Guédiawaye, Balla la mu xamle les arènes ak Lutte TV ak Record ba ci sunu làmb daal lenn la. Nee na sama diggante ki nga xam ne moo di Gris, buñ ci jógee dimanche, maanaam mbër dootuma yàpp. Du sama ay wax, Balla moo ko wax. Dànkaafu na Gris, nee na ko boo xeexee ak man dinaa la duma ba nga tëdd, te buñ demee ca bërëb ba dinaa la daan ba dëju sa kaw. Mu mel ni ki nag démb wéetu ko ca la mu doon def. Balla daal wéet moom defu ko dem, ndax ñépp a génnoon, ndax nag nga xam ne mooy kilifa Géejawaay, muy Ahmed Aïdara, maanaam meeru Géejawaay, ñëwoon na ànd ak Balla ca open press ba. Yemu ca moom Ahmed Aïdara, jël na micro ba, ne na 2-0 moom dafa xew, te Gris Balla da koy daan, maanaam daal di ko yóbbee 2-0. Te Ahmed itam ne na Balla Gaye 2 2022, kon 2-0 yi moom mënta ñàkk. Du sama ay wax, Ahmed Aïdara meeru Géejawaay moo ko wax. Lirou Diane monument Géejawaay tamit wax na, ne na daal victoire dañ koy am bu soobee suñu borom. Aline Seyde moom di doomi Géejawaay tamit, moom daal la mu xamle ne na xel ma dal na lool lool. Ni ki nag boo bëggee dégg dëgg daal, Samir Fawas moom wax na ak ñaari mbër yi, moo xam Gris la ak Balla, ku ci nekk wax na la li nga xam ne nii war nga koo moytu ak itam li nga xam ne soo ko defee jàpp na ne moo lay may ndam ci boobu lépp combat. Boo bëggee dégg dëgg ba tey ci combat boobu, maanaam Record ñëw na ci Makan Mbeng mi nga xam ne tey Gaston Production moom moo koy doxal, moom Makan di doomi Gaston Mbeng. Yëglikaay bi nag da koo topp fi mu jànge ak bitim réew ga nga xam ne dem na fa yokk fa jàngam, ak bi mu dikkaatee ci réew mi, maanaam yore structure Gaston Production di ko doxal. Waaye yemu ca moom Makan, maanaam wàllum mbay ak càmm ak lu jëm ci wàllum assureur, maanaam assurance daal, yooyu yëpp Makan fi mu ne da ca yëngu. Mu mel ni ki daal bu bëggee dégg dëgg, Makan benn intellectuel boo xam ne nii moom daal moo yore tey léegi Gaston Production di ko doxal bu baax a baax a baax a baax. Les arènes ba tey fa laay des rek. Mu mel ni ki nag ay écrit ngi yoo xam ne nii moom écrit yooyu, écrit yoo xam ne ay jamono ñépp ko daan dégg, muy écrit Alpulaar Baboy jiite woon ko, écrit Ndakaaru Yaxi Yóob nekkoon ca bopp ba, écrit Bul Faale Mohamed Ndaw nekkoon chef de file ba. Waaye nag daa mel ni ñoom ñett ñooñu ma lim ñépp, ba ñu bàyyee bëre la écrit yooyu fay kamaj, kenn déggatu leen, kenn gisatu leen. Boo xoolee sax écrit bu ci xaw a tane dëgg ak ës lëf moo di écrit Bul Faale. Te itam écrit Bul Faale, bu bëggee dégg dëgg, fi mu nekk nii bëre lu leen tëla ci làmb ji. Loolu yëglikaay ba moo xëy wax ñu ko moom les arènes. Mel ni ki nag les arènes tamit won nañu bépp jën ak jën ak ki nga xam ne nii moom moo di Gàkku de. Combat boobu Assane Ndiaye taxawal na ko. Waaye leneen loo xam ne ni aw tiis la, mu ngi ci les arènes. Jamil si bu RTS, Jamil si bu làmb ji moo ñàkk jabaram joo xam ne ni maanaam soxnaam daal la ñàkk moom Jamil si. Ñuy ñaanal soxnaam soosu, yàlla na ko Yàlla jéggal te xare ko aljana. Soxna sa nag ñu ngi ko doon woowe la nga xam ne nii moo di Faatu Fay daal la tuddoon. Mu mel ni que nag loolu mu nga amee ca Tiwaawoon. Kon ñu koy jaale askanu làmb, di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale Jamil si, di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla jéggal, muy soxna Jamil si soosu, xarate te xare ko aljana. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey fi ñu xëy génn, maanaam wax ji benn wax la, mooy Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Waaye nag balaa may sori damay naan Abou Ndour asalaamaaleykum, le grand journaliste borom lul seeseen. Abou, maa ngi lay bégg bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla naa ko doon. Waaye sëñ Babacar, maa ngi lay ziar itam waa ak yaay. Nuyu leen, nuyu waa ak yaay, nuyu waa Bawol ñëpp. Di nuyu aussi vraiment, di sant, di gërëm mbokk intro yi nga xam ne chaque jour ñu ngi ñu suivre, di ñu apprécier, di ñu encourager. Merci beaucoup waaw.
Waa Abu, noonu la demee. Démb open press moo amoon ci Guédiawaye, stade Amadou Barry, ak Balla Gaye le lion de Guédiawaye. Waaw, bon, dinaa ci profité nag sax balaa may sori ci loolu, am lu ma xaw a jégglu rek. Ñi ma ciy jégglu nag mooy soppe yi, parce que nit kuy wax ay nit di la bégee, xam nga nekk fu nekk ci àddina bi, am na loo xam ne su amee rek di nga leen jégglu. Mooy démb wax naa ba sama dënn jóg, te li ma ko yóbbee xëy na dañ ma poussé ba loolu am.
Ku ma xam-xam ne man du ma doxe noonu. Muy li amoon démb sama diggante ak Père Diaw ci question bu ma posé ci Balla Gaye numéro 2 ci open press bi. Yaa ngi dégg, moom Père Diaw nag, bu fekkee daf maa tooñ, man jéggal naa ko, waaye mu nga tooñ sax maa ngi koy jéggalu. Waaye ñi may gën a jéggalu nag mooy ñi nga xam ne ñooy samay internaute wala ñi ñuy seetaan, soppe yi. Di wax ne ñun loolu du sunu cër. Daa fekk ne nit moom as gor ci biir mbooloo, soo ko bëggee doxaleeg moom na ne rek bu yoree direct gor dina riposte tontu la. Wax dëgg Yàlla, fa ñu yare muy ca Bawal ak Ndakaaru gi ñu ñëw mot lee fi sunu yar. Ñi ñu fi mës di séqal ñëpp sunuy mbir ak ñoom dañ koy bëgg awaral rek fi nga xam ne nii mooy teg ko ci siraatal mustaqim. Waxuñu nag du ñu tooñ, ndax nit ay nit lañ kese, dañuy juum.
Mais ni nga ko waxee
waaye dañuy reconnaissance, dañuy reconnaître sunu njuum te abu.
Noonu la amee. Nit ku xam nga ku dul juum amul. Ku dul juum amul ci àddina. Donc waaye loolu nga wax noonu lu am la. Man daal li ma si wax mooy heureusement nag di nga jégaloo, parce que tam loolu tam ci grandeur la bokk, suñu Babacar, mooy nit ki juum nga wala wax nga, même boo juumul tax, mais nangu nga ne peut-être am jombul am nga ñoo xaw a blessé. Nga jégalu leen muy intérêt ñëpp, parce que ñun ñëpp ñun ñu fi tax a nekk mooy intérêt ñuy suivre. Donc ñooñu tam jégalu leen. Ak lu mën a xew nii naa nag bëñ ak làmmiñ rek, waaye léeg-léeg ñu laalante.
Ñu laalante.
Du mënta ñàkk. Waaye loolu tamit kenn xamee wala loolu tamit, waaye nit ki tam léeg-léeg ni nga ko waxee la si contexte bi la. Waaye daal li muy wax mooy Balla Gaye 2 ak ñi ko àndal na ku nekk. Balla Gaye 2 du ngaaka, sëñ Babacar.
Déedéet.
Xam na li communication, xam na liy wax. Kenn du ko ne lii ngay wax, nii ngay tontoo. Fu mu war a tontoo dina fa tontoo, te musul wax ba bañ accam. Kon nag nañ ko bàyyi mu tontu, parce que tamit démb su ngeen demoon ci open press boobu ba jógee fa te posé wu leen boobu question Balla Gaye, kon gars yi dañ naan yéen da ngeen di foo. Parce que loolu mooy wax. Ana Aziz, ana Baye, ana Masata? Yàlla dogal na Baye ak Masata ñoo ñëw teew. Kon nag laaj question bi def naa lu jaadu la. Na ku nekk ci entourage bu Balla Gaye xam lan mooy rôle am. Ñi koy sotti ndox nañ ko sotti ndox. Ñi koy xalal nañ ko xalal. Ñi muy bëree nañu bëree ak moom, may ko ay contact. Waaye nag nañu bàyyi journalistes yi ak reporters yi ñu def seen liggéey. Parce que ñoo demoon jàngi ba xam liñ seen liggéey. Xam nañ ko, mën nañ ko, ñu ngi koy def, nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey.
Macha Allah.
Na ku nekk xam ni fi ma taxaw. Jaw nag ku baax la, ni nga ko waxee.
Waaw.
Ku baax la, suñu père la ñun ñëpp. Yow ni nga ko waxee noonu la lay wooyee, di la dajeeg yow, di la encouragé. Man mii sincèrement fu mu dajeeg man daf may encouragé, félicité, tout ça. Loolu nag Yàlla bu mu amati na ku nekk, incha Allah. Waaw, ñu fàtte ko
incha Allah. Bu baax. Di nuyu njabootam, di nuyu waa Géejawaay yëpp, parce que ñun soppe yi démb fu nekk la ñu nit di woowee. Kon loolu moo tax rek. Waaw, te àddina moom olof ne na bëñ ak làmmiñ dëkk, mais sax ñu laale.
Dëgg la.
Ñu ngi waxaat rek, Yàlla na jàmm yàgg daal.
Incha Allah.
Abu Balla Gaye numéro 2 nee na lu mën a xew, bu jógee ci Gris, mbër dootu ko yeb.
Waaw, loolu ay waxu Balla la de. Te bi mu koy wax nag, nit booy wax Babacar, xoolal ka kanam gi.
Kanam gi.
Waaw, kanam gi li mu wax waxu du waxu du mu wax nii de, lu mu gëm la de.
Lu mu gëm la.
Waaw, kanam gi man laa gis bi mu koy wax, lu mu gëm la.
Li muy dégager.
Balla bi ma gis démb, sëñ Babacar, dew moo naam nag am lu bari. Mais li ma gis ci image yi, vidéo yeeg yooyu, mooy xaw na wute ak Balla bi ñu doon wax temps yi ci ay forme ak yooyu. Yaram bi am na lu xaw ma ne lu xew. Xaw ma lu xew, du ma spécialiste ci wàllu physique ak yooyu. Mais li ma gis man ci bët mooy am na lu changé. Mooy Balla quand même ni mu ñëwee démb doy na war. Ba pare ñoom Baye, ñoom Masata ñëw dar ko. Kenn desul, ñoom Liiru, ñoom Sa Thiès, ñoom Ketchup. Ah, vraiment daal gal Balla bi ma gis daal dal na xel de, sëñ Babacar, waaw.
Ba ci maire bi Ahmed Aïdara.
Ba ci Ahmed Aïdara.
Ñëw dar ko.
Am solo.
Waaw, waaye loolu man wax dëgg Yàlla ci autorité, en tant que maire, en tant que député. Ah, wax dëgg Yàlla tamit daa ne loolu waras na ci defub jàngat, parce que lu ñu war a roy la.
Dëgg la. Xam nga Ahmed Aïdara ba mu dalee ànd ak Balla yàgg na.
Waaw, du tey.
Yàgg na, boobu nekk déggagul maire, déggagul Su demee ba Yàlla dogal presque si même année wala en 2 ans, Yàlla def mu dégg maire, dégg député.
député.
Waaye sol dàllam ñëw si mbooloo bu tolloonu ñëw Di manifester ànd bi mu ànd ak Balla Gaye.
jël micro.
Loolu ñu ngi ko ci gërëm, di ko encouragé, di ko féliciter, di rafetlu geste bi, am na solo. Parce que ragal péete nag dafay xañ wërsëg.
Waaye Te ku ne fa nga dëkk nga am.
waaw, day xañ wërsëg. Waaw.
Am na solo Ahmed, loolu nga def rafet na trop. Balla moom forme bi wax dëgg Yàlla bett nañu bari comme ni nga ko waxee démb, parce que liñ gisoon ci photo shooting yi moom ak li feeñ démb.
Waaw, am na différence.
Ah, Balla bi dindeku summeeku dese débardeur.
Wute na, wute na.
Abou Ndour, dimanche daal dina xat.
Waaw.
Boo sàgganee dina xat de.
Parce que ngoon la Gris di def lu mel ni ki noonu. Moom tam ñu ngi xaar ci moom lu exactement lu mel, xam naa ñi ko ñëpp doon seetaane la ko doon seetaane moom.
Du mën a ñàkk.
Mooy adversaire am, xam naa xool ko bu baax ba seppali ko. Donc moom it xam naa ngoon ñu ngi koy xaar face mu def lu mel ni. Donc ñëpp may leen daal tal ak fekkee ba ñu fekkee le dimanche incha Allah, seen Babacar.
Question boobu ma laajoon dem bu mu indi sax wax ji daa mel ni xëy nga tey indil ñu ci ay leeral yu gën a leer.
Waaw.
Mu mel ni les arènes bind nga ne Aziz Ak Baye.
Waaw.
Ndekete li coow li bëri bëri, ñoom ñu nga ca suuf di sous-marin.
Xam nga Aziz moom saay boo Saay boo ko xaaree nord mu dem sud, soo ko xaaree est mu dem ouest.
yëfi ndew ruudu. Al Amin daa yàgg ci làmb de.
Su clignoté gauche ma nga droite. Loolu mooy Aziz Ndiaye.
Waaw.
Donc ba tax na dëgg la nag, présence physique am. Mën naa am, mën nañ ko bañ a xaar trop ci combat bi comme ni mu amee dem. Waaye lépp lu ko war moom ci combat bi nga koy def, loolu moom ci ay information yu wóor lañ ko jëlee. Tey démb sax même, voilà, mu ngi jàpp ci musique bi, mu ngi génne ci poosam di jox ñu mu war a jox, mu ngi dox li mu war a dox, même bu amul affiche présence physique. Waaye la mu doon def démb barki démb daal ci wàllu xaalis, ci wàllu dox physique, musique, xam na yoon bi, yàgg na ko def, waaye mu ngi koy def suñu Babacar. Loolu moom am nañ ci moom lu leer a leer a Waaw, incha Allah, waaw.
leer. Leer nañ. Loolu am na solo. Kon mu mel ni ki ba tey combat boobu, ki nga xam ne nii moom mooy Samir Fawas.
Waaw.
Wax na ci ñaari mbër yi par rapport ak seen taxawaay, li ñu war a def ci biir combat bi ak li ñu war a moyu.
Dëgg la.
Rawatina xeex boobu ñuy wax.
Waaw, bu ci waxee mën na ci, war na ci wax, parce que moom it Xam-xam la, borom xam-xam la ci wàllu sport de combat.
xam-xam la de.
Muy nekk Sénégal di dem ba France di fa jox ay cours. Nekkoon préparateur physique kii di Tapha Tine, xam lu bëri ci wàllu sport de combat. Mooy ñëw di jox ay Gris, moom daal nee na Gris bu la mu mënoon dem barki dem mooy xeex. Dañ ko xamee woon na jéem a xeex ba am ouverture bëri. Waaye Balla daal bu ko Gris dugal ci jëwam lañ ko xamee woon mooy ndox du bàyyi yoonam. Mooy bëri lañ ko xamee woon, na bëri ak Gris. Wax na daal li nga xam ne ku nekk li mu fa fi mu jàpp ne foofu la war a jaar pour am ndam, wax na ko ci les arènes, incha Allah.
su fa jaaree am ndam Am na solo. Ab mu mel ni ki tam ba tey dañuy dem record ba tey duñ génn ci mbir moomu, ndax ki nga xam ne mooy Assane Waalo. Tey nag ki mu nu andil moom du ñaari mbër yi, mais Makan la nu andil.
Waaw.
Makan Mbeng boo xam ne mooy doomi Gaston Mbengue, tey mu yore Gaston Production di ko doxal. Par rapport ak liggéeyam, fi mu jànge ak ni mu demee bitim réew ñëw ak li muy liggéey jamono ji.
Am na solo parce que xam nga yow mi defoon nga vidéo ak moom. Laajoon ko daanaka lu mel noonu.
Laaj naa ko ci Waaw.
Mooy jaar-jaaram fa mu jaar ak yooyu. Waaye moom it Assane ñëw tey ci loolu gëstu fa mu jaar, njàng ma ak assureur ba mu nekk, ak agriculture ba nga xam ne mu ngi koy def moom en même temps. Li fi nga xam ne fa la bëgg a yóbbu structure di Gaston Production nga xam ne papa moo ko créé. Ba 100 ans, wax na lu bëree bëri bëri ci Makan. Loolu tam dafay baax nit ñi xam ko.
Waaw, bien sûr, ñu xam kii Makan.
Di gis nit nii rek te xamoo lan la. Jàpp ne làmb ay dafa fa nekk ak ay nangam. Non, ay intellectuel fa nekk. Te moom sax dégg naa mu koy wax keroog di ko rafetlu bi nga ko laajee ci Jàmbaar Production.
Waaw.
Muy rafetlu ñi jeunes yooyu ñëw. Nekk ay borom xam-xam, nekk ay intellectuel. Loolu tam làmb da koy soxla.
Da koy soxla.
Waaw, da koy soxla.
Te Makan genre yooyu la.
Waaw.
Muy koo xam tamit wax dëgg Yàlla suñu frère la, mais ku baax la Makan Mbeng, encore une fois. Parce que man Abu, li may jàppe nit rek mooy nga yëg ma jox ma cër. Te wax dëgg Yàlla gis naa ne loolu am na entre nous deux.
Doy dóor de loolu. Waaw, loolu lu am la quoi.
Non, non, du dóor, non.
Doy dóor, loolu lu am la, lu am la.
Waaw, xam nga yow.
Doy dóor Waaw.
Makan dóoruma la de. Mais da di nit ku baax.
Waaw, loolu la.
Parce que simplicité.
En tout cas am na yar. Am na, il est simple, il est modeste, il est modeste.
Yar bi.
Munoon na ne man maay doomu Gaston.
Voilà.
Def lii am na, mais vraiment wane ko daal.
Mais tout le temps boo ñëwee dina la accueillir bras ouvert, waxtaan ak yow, jàppal bàyyil. Boo ko soxlaa woo ko da lay jël.
Waaw, loolu am na solo.
Xam nga la fois passée rek suñu oto bii ñuy dawal nii di ci liggéey, moo ñu ko assuré. Te ba mu ko defee defu ko, da ko def nañu Waaw, ngir Yàlla.
ngir Yàlla. Am na solo.
Tamit dafay baax ñu di ko wax. Voilà, léegi damay dellu sunu làmb. Fils de Balla ak Gora Sock ba tey rek la nga waxoon démb daa mel ni moo ci am rek.
Waaw, ba léegi
ku wax daal Gora Sock ngay jox favori.
Waaw.
Boo ko joxul nga ne 55.
50-50.
Mu mel ni Ousmane Komane na Gora Sock moo gën a technique.
Muy coach Pikine mbooloo. Nee na Gora ëpp technique. Donc dafay wone ne nekk ñi doon wax ne Gora mooy favori. Waaye nag nañ moytu parce que général Malika ba muy daje Fils de Balla, ñëpp ne dañ ñëwoon général Malika moo dàq bëre, moo ëpp doole, moo nangam, te gis na la fa xew. Donc na Gora Sock de def nang parce que moom sax léegi dama ragal loolu nekk une pression si moom.
Pression
bu la ñëpp ne yaay favori, yaa war a daan. Donc loolu doy na waar. Donc ñoom ñaar daal combat la bu neex
te Fils de Balla mi baa xam ne daa mën a bëri.
Mën na bëri, am na doole.
Te itam am na ay keley boppam.
Waaw.
Kon Gora Sock na bàyyi ci loolu xel. Keneen koo xam ne moom fi mu nekk nii mu nga ci miir ba mooy fi Papa Boy Djiné.
Waaw, ñaari défaite la tegle.
Papa Boy Djiné moom Papa Boy Djiné kay sax abu.
Li mu tegle quoi.
Waaw.
Défaite di tegle.
Waaw, tegle bi moom.
Kon nekk loo xam ne kon buy bëri ak ku mel ni Jacob nag, nga xam ne niñ ko waxee démb, mu ngi bëree si kii bi, am na compétition, mën na bëre, am na doole. Donc moom daal amul choix bu dul daal.
Daan dong ko war de.
Waaw, daan dong
daana ko war de. Léegi dañuy ñëw les arènes.
Waaw.
Mu mel ni kii nag dikkal ngeen ci ñetti ténor yoo xam ne.
Waaw.
Biñ ci toll seen écrit ñëpp leen doon dégg. Alpulaar ak Baboy.
Waaw.
Bul fàlle Mohamed Ndao Tyson. Yeex yax yóbbu Yékini ak écrit Dakar. Waaye bu ñu bàyyee daal.
Waaw.
La écrit yi mel ni dafa jaar fay.
Dañoo yóbbaale seen écurie, dafa mel ni parce que boo xoolee Tyson démb rek lañ ci doon wax, mooy loolu sax moom ma inspiré sëñ Babacar, mooy six saison nga am si 16 combats.
Kenn déggatu leen. Valdo mi sax nga xam ne suñu làmb ñëw na si. Mooy amatul combat.
Mënatul am.
Nekk te Te nekk mbër kaamil.
te benn def rek la am.
Nekk drapeau chef d'État mu jël ko. Et tout ça, waaw, mën a bëre. Waaye loolu ba mu demee léegi bul faale. Gis nga Baboy ba mu demee ba léegi kenn déggatul écurie Pulaar. Gis nga Ndakaaru ba ki demee si la sooxe. Ba gis nga lañ fa ñu mujjee mooy kat yi dellu Fass, ki nga xam ne mooy Sowru Fall am ñu mu àndal.
Fass. Dem Colobane.
Mbooloo. Donc ñu doon laaj nag lan moo waral loolu. Ay borom xam-xam ñoo ci wax. Sowru Fall moomu di manager àdduna ci. Ki nga xam ne moom mooy coach Rock Énergie, di coach Modou Lo, di Pape Mbaye, àdduna ci. Ki nga xam ne moo nekkoon ancien président équipe Tay Shinger, muy Khalifa Niang, wax na ci. Waaye ñëpp nag li ñu xaw a bokk wax mooy nag na mbër yi, xale yi gën a gëm seen bopp. Bu ñu focaliser aussi ci leader rek. Bu ñu liggéey, nañu liggéeyal ñëpp. Nga xam ne moom bu leader bi demee, ñu am ñu fi des. Loolu daal ku ci bëgg a xam lu leer, mën nga dugg les incha Allah.
Macha Allah, am na solo parce que loolu mooy li ci nekk. Maanaam liy waral loolu rek des fois pour man mooy li nga wax nii rek. Maanaam bon, mbër mi tamit, yow xale bi boo nee ci écrit bi, doon teg ci kii mooy leader écrit bi, yow fexeel ba tamit maanaam ah nga am noo taxawee.
Def li mu def wala nga def lu ko raw.
Et voilà. Pour bu fi jóge relève mën a am.
Voilà.
Loolu tamit dañ koy soxla. Waaw. Abu mel ni kon Jamil si tamit.
jeexal Ci ku mel ni Jamil, waaw. Mu mel ni ku nekk ñu ñëpp sunu waay la ñun ñëpp. Nekk nit ku baax koo xam ne foo ko fekk rek reetaan lay def, vraiment disponible, sympathique. Moom la jabaram wàññeeku, Fatou Faye, fële Tiwaawu démb. Ñu doon korob démb, ñu koy ñaanal Yàlla na suuf sedd ci kawam. Yàlla na saraxam yàgg seeni loxo.
Am na solo.
Bu tooñee Yàlla, Yàlla na ko Yàlla baal. Ñu ngi jaale Jamil, jaale waa monde ak làmb yëpp incha Allah.
Amin, am na solo. Abu, looy tàggoo?
Ziar ñëpp seen Babacar, sant ñëpp, di jox ñëpp dig daje ngoon ci open press Gris Bordeaux incha Allah.
Incha Allah rabi. Kon gars yi noonu lay demee, ñu ngi jégalu, ñu ngi baalu bépp internet ak rek di la ñaanal jàmm. Ki nga xam ne moom mooy Xaadim Fall depuis Diourbel, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Di nuyu Siga Jonn di doomu Bawol, maa ngi koy béggee bu baax, suma doomu nijaay laa ko mën a tudde sax, waa noonu la demee. Adama Ndiaye Italie. Yàgg maar dagal foofu ba suba incha Allah rabbi.